Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.
Jërëjëf mbokku réew yi, réew mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan à travers les internautes. Ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu axlu làmb, di nuyu amateuru làmb yi, ndax dafa am combat boo xamante ni combat amateur la, am combat boo xamante ni combat jànk la. Xale bi nekk sama càmmoñ, bi mu fi jógee ak léegi yàggul, ci digganteem ak Jokkel, mu ñëw bëri fi bëri bu rëy. Li gën a doy waar ci combat boobu keroog, Ada Fass li ko topp ci mbooloo. Ada Fass moom moo toll noonu, saa buy bëri mbooloo mu bëri moo koy topp. Ba pare saa bu ñëwee day bëri ak jom ak fulla ak fayda. Trois combats yi mu tegle yëpp ginnaaw bi mu jógee ci Onde le Fou yëpp, dafa ñëw avec la manière. Mu mel ni digganteem ak Onde le Fou daf ko jàngal lu bari ci digganteem ak Bébé Bismi, mu jël mu daan ko jël bu rëy, ñëw digganteem ak Jokkel daan ko jël bu rëy, ñëw digganteem ak Tapha Mbeur daan ko jël bu rëy. Kon tey ndaanaan dëgg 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 lañ taxawal combat am digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Coly Faye numéro 2. Coly Faye numéro 2 tamit, c'est un grand champion. Moom bi mu mujjee stade Iba Mar Diop, Nandi Fall la fa dajeel, daf fa ñàkk. Mais bi mu ñëwee fii ci arène nationale, ñu jox ko général bu Fass, keroog daf fi wane boppam. Keroog bëri bëri bu rëy, nekk koo xamante ni champion la. Moom tamit takkusaan bu ne bëri na ko, moom Coly Faye numéro 2. Combat yu demee nii, espoir yi dafa am solo, dañ ko soxla ci promoteur yi. Ndax boo xoolee tey ji combat bi nga xamante ni LP Events lañ ci àndal, ñoom ñoo ñu ci woo ci combat bi, daf ñu indil combat boo xamante ni combat jànk la, amateur yi dañ ko soxla. Coly Faye numéro 2 keroog bi ñu ko booleeg général bu Fass, ñu bëri général bu Fass lañ jox favori bi, mais bi mu ñëwee dafa wane boppam, xam ni man dama judd ci banlieue bi, dama judd ci làmb, damaa jàng bëri, dama ko tarbiyu. Keroog bëri bëri bu métti, bien vrai que ni nag ci saa si ñu ngi joxoon général bu Fass victoire bi, mais keroog bi mu defee recours dañ ko delloo victoire am, ndax la mu njàmbaar ga mu wane woon. Kon mbokk yi, tey combat boobu lañ leen di présenté réew mi, yéen amateurs yi. Ñaari xale yaa ngi nii taxaw. Ada Fass, ma dem ci Ada Fass wala ma dem ci Coly Faye numéro 2? Coly Faye numéro 2, mais moom dafa taxaw ak Ada Fass, xaw ma lan la dafa ñàngal, xaw ma Ada Fass da koo napp ci dugg si bi, xaw ma Ada dafa la napp ci dugg si bi, dafa am lu mu la wax.
Bisimilah, auzubillah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, jël seen gërëm sama ñaan, maa ngi nuyu caare géej yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, caare jàmm gan Sicap, Lamsar, Kër Mbay Fall, Kër Massar, Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, Zac Mbaaw, Tëngéej. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi woo fukki penc ñaar rek ci làmb ji, di wax waa Caare, maa ngi wax làmb ji seen làmb la, làmb waa Caare la.
Da nga teel a woote, waxal ak kii ba pare.
Baye Balla, xam nga laa bëgg.
Booy bi dafa la napp ci dugg si bi wala?
Pour aujourd'hui.
Waaw.
Boo taxawee di rapporter làmb comme nii.
Waaw.
Di nga limalee booy bi ñi mu daan.
Waaw.
Dégg nga limalee man ñi ma daan comme noonu.
Ah, mais loo bëgg a foofu? Pourtant ñëw naa ci yow de, déggoo li ma la wax sa diggante ak général bu Fass.
En cas.
Ah.
Vraiment général Fass pare kese.
Waaw.
Waaw, pour en cas quoi.
Yaa fi da pourtant ah du temps yaa bëri nga ak moom, bëri nga ak Maguette Seck.
Non, loolu Waxee ko fa.
ñooñu ñëpp ah. Waaw, mais loolu noo ko gisee?
Sëñ Fallou.
Waaw, amul problème, léegi nañ dem ci sa diggante ak Ada Fass.
Waaw, yàlla na Yàlla suñu borom may ndam bis bi rek. Lamb ji taxaw na ba pare, instant yi mënoo tafa wax bu safe. Lamb ji du lamb wax.
Lan la booy bi, lan la, dafa am lu mu la dee ci bunt bi?
Lamb ji du lamb wax.
Lu tax du làmb wax?
Noonu la demee.
Ah.
Grand frère laa bàyyi, am na fi grand frère rek.
Non, mais man xam naa ni champion nga, daan nga ay champion, moom tamit champion la, daan na ay champion, amateur yëpp nangu nañ loolu. Mais tey li tax LP Events tëgg sa combat ak Ada Fass, maanaam du da ngay taxaw naan ay ab ndii dugg na fi, dama bëgg nga wax ak sa adversaire, mi ngi ni taxaw di la dégg, dafa am lu mu la wax ci entrée bi wala?
Baye Balla, looy wax ba mu taxaw koy jarul wax, jaratu fa. Gens yi loo mënti wax wax du safe. Wax indiwuma fii, damaa ñëw pour présenter combat bi. Yàlla yàlla suñu borom may ndam si kawam.
Ada Fass, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Jawlax al Misbah Karafal. Baye Balla, maa lay nuyu, di la fay, di la ziar.
Dégg nga sa adversaire nee na wax indiwu ko fi tey, Lan nga koy wax? Combat bi taxaw na, combat jànk la, amateur yi bëgg nañ ko. Lan ngay wax?
Waaw, làmb la rek. Làmb la, kon làmb ñu jóge rek. Ata ñun ren macha Allah quoi. Dañoo pare. Dañoo doon waajal ay mbër di daal. Kon boog moom bu demee ba mu nekk suñu yoon dañ waaw. Dañ ne mbégte la rek. Waaw, mbégte la rek. Ñun lépp mbégte la suñu kanam. Waaw, di ne di ko dalal ak jàmm. Waaw, di ko dalal ak jàmm.
Xam nga combat bi nga jël. Xam nga ki nga jël.
Bu baax.
Xam nga li koy topp.
Bu baax. Ñun luñ suñu bët fu mu tegu ko mbokk weesu na jëmmam ji quoi. Waaw, kon laa mu jaaxaluñu kon lu may waxaat ndax dañoo opté nekk mbër. Waaw, te lu topp suñu ginnaaw macha Allah, Ndakaaru moo ñu yaakaar.
Est-ce que xam nga ni jàmm gën si Cap Mbaaw yëpp, Fass Mbaaw ñu ngi ci ginnaaw Coly Faye numéro 2? Seetaan nga ay combat am, seetaan nga digganteem ak Maguette Seck, digganteem ak Ouldu Taaya, seetaan nga combat yooyu.
Man sama mafia amul frontière.
Lan moo la jëlloo Coly Faye 2 ah?
Sama mafia amul frontière.
Amul frontière.
Ñaa bi maa ko moom. Waaw, bu ñu jógee fii si ñaa bi ñu tase, man ñaa boobu maa ko moom. Di ko ñaanal jàmm rek, di ñaanal sama bopp jàmm bis ba. Loolu kese la.
Su bés baa la koy indil.
Waaw, kon moroom fi ñu jaar rek lay jaar rek. Barke sëñ Saliou.
Xool nga Coly Faye bu baax. Ah ah. Nee na fi ay say morom fi nu jaar fa la lay jaarale.
Xalaatam la wax rek.
Ah.
Xalaatam la wax. Nee ko.
Waaw. Non, man kay du ma ko wax, mi ngi nii di la dégg.
Yow yaa may laaj.
Waaw.
Yow laay wax, nee ko.
Waaw.
Yow la yónni.
Yow xam man nga yeb nag.
Nee ko.
Waaw.
Dafa bëgg xeex bay xeex ay commerçant Colobane.
Nga ne dafa bëgg xeex bay.
Bay xeex ay commerçant Colobane, ku dàq xeex commerçant yaa ngi nii.
Dégg nga li mu wax.
Foo ko man damay war di xeex, duñ ma fay dara.
Nee na de.
Barke Serigne Bamba.
Muy raak ay commerçant.
Nga ne yow yaa ko romb.
Colobane muy raak ay commerçant.
Yaa ko romb muy raak ay commerçant.
Commerçant yi muy ragal.
Kii day wax lu
Ah.
Commerçant yi muy ragal. Seera Fall xam na ne maa dàq raak. Wallaay waxaa ci lax ji ma ci waxaatee déwén.
Baye Balla, wax bi man làmb ji dama si wax bu bëri. Mu ne loolu la indi. Dina xam ne lépp fii la bujjoo. Ñun chaque jour dañ koy sëlmoo di
Daf la romb ngay xeex ak ay commerçant Colobane.
Chaque jour dañ koy yeewoo, di koy sëlmoo, di koy yeewoo, di ko tëddee. Barki Serigne Saliou Mbacké. Baye Balla, man amul lu may ragal sama àdduna. Te bu balaa muy xam ne amul lu may ragal, bàyyi ba àdduna abi sifflé gën suñu diggante.
Yow kii bu arbitre génnee seen diggante ñeme nga ko song? Nañ waxante dëgg. Waxal ak ñi lay seetaan.
Arbitre bi sifflé gën suñu diggante. Baye Balla, man du ma reculer si làmbu.
Wuy Lamine.
Te làmbu ji laajul wax bu bëri quoi, comme lu mu wax, làmbu gaynde la. Barki Serigne Saliou. Man gor laa quoi, damay dëggal sama bopp, du ma reculer. Moom na dëggal boppam bu mu reculer.
Moom da lay song, bu la songee lan la fi fekk?
Waaw, dañuy dañ bàyyi ba jour est li ma la wax xanaa yow la man wax indiwuma fii. Lii du lamb bi wax. Jëf rek moo des, lamb ji wax nañ ba mu taxaw kay. Noonu la demee, nañ bàyyi ba jour rek, Yàlla suñu borom.
Moo daan te ñëwal.
Man wax waruma quoi.
Moo daan te ñëwal, après ñu woo waa LP Events.
Yaakaar naa ne am na solo. Baye Balla, maa lay béggee bu baax a baax, di nuyu mbooloo bi fi di nuyu mbooloo bu fi daje yëpp. Mu yaakaar ne lamb ji collaboration la LBP ak ki nga xam mooy Petit Production. Macha Allah, ñu taxawal tey li nga xamante bi nii mooy combat bi. Macha Allah, Petit Production ku ne xam ko ci lamb, ñii aussi tamit ñu xam leen ci événement. Yaakaar naa ne combat bi ñu taxawal tey, Lamine, am na solo parce que Lamine, yaakaar naa ñun ñu fi taxaw ñëpp, man maa ci gën a nekkati lambologue, waaye Fass na Fass ak Caaro yi ku ne xam nan ñoom ñaar niñ mas a dajee seen diggante. Yaakaar naa ne takkusaan yu bëree bëri am na ci seen biir, waaye Ada Fass, waa Fass la mujj, magu Ada la daan. Moo tax mu nekk combat boo xamante bi ni combat revanche la, te général ba tey nanguwul. Te CNG li fi am mooy que Coly Faye 2 moo fa am victoire. Père Bourkhane mi ngi ne taxaw, mooy ménagère am. Yaakaar naa ne nag Baye Balla, damay taxaw ci combat bi tuuti parce que Ada Fass, xam nga maanaam gémmiñ moom bu waxul dëgg rek wax fen, daan na ay ndaanaan, mais est-ce que ñim doon daan ak Coly Faye 2 benn lañ? Adversaire boo xamante bi nii day xeex, day bëre, am doole, am supporter. Aussi tamit ma ñëw ci ki nga xamante ni mooy Coly Faye numéro 2, yàgg naa freiné ay booy, mais est-ce que espoir yi mu doon freiné ak Ada Fass mii benn la? Parce que Ada Fass, yaakaar naa ne Balla Gaye fi mu tolloon ci làmb 2005, Modou Lo toll ko fa 2005, ñoom Ama, ñoom Boy Niang toll ko fa 2009, moom fa la toll. Làmb gi da koy doog a dugg, te moytul ma mbër boo xamante bi nii làmb gi da koy doog a dugg. Fi may njëkkee nag, yaakaar naa ne mooy ci Ada Fass. Ada Fass, choix bi lan moo tax mu doon Coly Faye 2? Doon na dégg sa yeneen morom yoo xamante bi nii ñoo ngi lay démarrer seen combat ak moom. Lan moo tax nga sawar jël Coly Faye 2? Te am nga mbër boo xamante bi nii bokkut ak ñi nga doon amee, am na lecture de combat comme yow, Mën naa xeex comme yow, am na ginnaaw comme yow, am na supporter comme yow. Choix bi lan moo tax mu nekk Coly Faye 2?
Waaw, làmb la rek, làmb ñu boole, ndaxte doon nañu wax ay adversaires yu bëri. Yu bëree bëree bëri. Waaw, ku ñu seete nga bañ quoi. Moom ñu seete ko mu nangu. Waaw, da ngay félicité si loolu rek. Dina xam na gaynde, gaynde ku xam ne ni gaynde rek doo jaar yoonu gaynde. Ada Fass yoonu gaynde la. Du jaar yoonu gaynde.
Ok.
Ada Fass gaynde la.
Mais est-ce que ñi nga doon bëreel ak Coly Faye 2 benn lan? Moom xeex ko gënal kaay ñu lekk.
Bàyyi ba arbitre bi sifflé. Ay wax day naaw, mais jëf day
Da nga daa wax di jëf. Est-ce que la nga doon wax ak la nga doon jëf doo ci teggi centimètre?
Wax day naaw, jëf day sampu.
Wax day naaw.
Balaa arbitre bi xam na ne jëf la, ah jëf la. Dakar yëpp xam na ne jëf la. Arbitre bi sifflé gën suñu diggante.
Est-ce que mën nañoo xaar nga wone sa bopp ci combat bii nii? Parce que da nga doon wax naan jox leen ma ponkal yi, benn ponkal a ngi nii taxaw.
Moo daan man damaa mën a bëre.
Yow.
Damaa mën a bëre, damaa mën a fo bi, macha Allah. Te am fu ma teg sama bët. Ne moom grand frère la, man xale laa, damaa nekk si yoon.
Fi nga teg sa bët moo fi taxaw de.
Firi bàcc dem sama yoon, nga ne moo fi taxaw, damay jàll dem.
Tegal foofu sa baaraam.
Mais balaa combat bi di taxaw, digganteem ak Malaw Seras lañ njëkk a dox ba mu jël avance bi. Lan moo tax mu delloo avance boobu jël Coly Faye numéro?
Man du ma delloo avance si làmb. Balaa mu doon gën a neex ñu tegal ma ko ay cinq avance, nga xool du ma ko lekk, dama koy lekk. Mooy sama lépp. Làmb laa am. Waaw, làmb laa am, xale laa, làmb laa yaakaar. Man mosuma delloo avance si doomu aadama.
Lan moo tax?
Ku ma joxoon Ku ma joxoon stade bi sama bëreeg moom, man ragal ma dara.
Taxawal ci bii. Mais ki ngay bëreel nii sa mag la mujjee fekk biir Fass daan ko général, te ci yow ci ñi daa supporter général ak Tafa Gueye ak ñoon ci nga bokk.
Waaw, amul problème. Man daanaka ñi ma bëreel yëpp dañoo bëreeg samay grand, daan leen, ma daan leen.
Tegal foofu sa baaraam. Coly Faye 2, tarkindaa bu ñuul bi, maa ngi lay siyaar. Yaakaar naa ne ba ngay bëreeg jëf jël, ba ngay bëreeg Uldu Taaya, ba ngay bëreeg Ndongolo, ba ngay bëreeg ndaanaan yu mag yi, loolu yaakaar naa ne yàggul, suñu kanam la fii. Nga yàgg a wone sa bopp ci biir làmb. Tey nga am xale boo xamante bi nii bi mu duggee ci làmb yàggul, rawantewu leen, ay morom ngeen, xëy na njëkk a bëreente moo fi am. Mais adversaire yi nga doon bëreel ak Ada Fass, est-ce que benn la, Coly?
Yëpp benn la. Làmb mënul, mbër mënul mënuma dépassé sama kanam. Bisi mag yi ma bëre mbapat bële ma ko arène.
Mais adversaire bi nga am nga mujj Fass, te nee na moom da ngaa topp ci yoonam, te yoonam maanaam ku fa toll ku nekk da lay freiné nga dëppaat, te Fass nga mujj, te nee na moom mooy fayul sin magam revanche.
Loolu xaatam la wax rek, magam jàll na, lii man ak moom la. Nice.
Ñu gis ne dañ doon démarrer sa combat yu bëri. Lan moo tax combat yooyu noonu taxawul, nga jël booy bi nga xamante bi ni génération moo ci ëpp coow? Yow moom waxi noppi, sa génération ñi ci bëgg a bëree yow bëri na. Choix bi lan moo tax mu nekk Ada Fass, koo xamante day bëree di xeex andi mbooloo, bu arbitre sifflé du seqi tànk jëmale ko ginnaaw?
Sama benn combat rek lañ fi dox ba ma bëri général ba tey.
Digganteem ak Pam.
Man Pam Ndoye kese, te promoteur bi moo ko tëggoon. Mu ngi nii taxaw, laaj leen ko. Lu ko yàq?
Dinañ ko laaj.
Dinañ ko laaj.
Waaw.
Adversaire bi ngay bëreel du dellu ginnaaw, nee na bu arbitre sifflé sa kaw la jëm, musul arrière ci làmb.
Waaw, loolu moom la concerné. Man nga la moo ma ñor.
Waaw.
Li nekk si man. Waaw, jour yi.
Waa Caaro yu topp sa ginnaaw ak mobilisation bi, tarkindaa yëpp topp sa ginnaaw, mën nañoo xaar nga def exploit bu rëy ci biir combat bii nii sa diggante ak Ada.
Léegoo naa tourné sama ginnaaw seen caaray lamsaar rek.
Ñëpp dar la.
Naa tourné seen leen sama ginnaaw, naa seen lamsaar gauche, seen caaray droite.
Ci innovation bi, caay ji mooy ñëw ak ñaari place yu nu raw di wala?
Lépp a mën a ñëw, loo xalaat rek. Séntu leen lépp.
Aja bàyyi bala kon dugal promoteur bi.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Petit Production ñëpp ak waa LPFN, muy làmb jun bëggoon. Yàlla suñu borom dogal ñu doog a ànd si làmb di liggéey ci journée bi, muy diggante Coly Faye tamit ak Ada Fass. Ñuy rafetlu di nuyu seen ménagère yi tamit, Père Bourkhane Wade bu baax ak Matar Ndiaye, parce que làmb ji bi ñu ko bëggee, bi ñu wax ak ñoom baat ak tontu la. Bëgg nañ ay combat yu bëri, mais Yàlla def combat bi taxaw, muy lu gën si ñun, gën si amateur yi, gën si ñaari mbër yi. Ñu ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu si jàmm ak taw feex ak taw siir bon bëri ko si jàmm ak salaam, que le meilleur gagne.
Avant ngay taxawal combat bi, dañu njëkk a dégg ne Coly Faye numéro 2 ak Pape Ndoye taxaw na. Ba jour bi nga xamante ni da ngeen war a régulariser combat bi, ñu dégg ci yeneen wax yu bokkut ak yooyu.
Waaw, loolu lépp ñun xam ay xel la, ñu ngi si làmb di liggéey. Te peut-être làmb boo nekkee di liggéey tey, li la war bëri na. Soit nga am rek da ngay soit. Soit bi tey Yàlla moo def ñoom ñaar ñu war a bëre, parce que ki war naa bëre kii, ki war bëre kii, mais Yàlla def ñoom ñaar ñu war a bëre. Peut-être loolu dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu nekk lu gën si ñun, bu ñu mën ko muurloo, parce que lamb coow la, lamb amateur la, te ñun xam nañ ne événement bi ñu jëm nii dinañ si boole ay xale yu am coow, ay xale yu mën lamb. Incha Allah ñu boot leen, gunge leen ci bés bi, ndax bés bu ñu fonk la, di bés boo xam ne dañ koy coof.
La moo tax nga def choix bi Ada Fass Coly Faye numéro 2?
Waaw, Ada Fass dafa nekk si yoon di mbëru Ndakaaru rek, te ñëpp xam na ne Ada Fass Ndakaaru mooy mbëru Ndakaaru la. Coly Faye ñëpp xam na ne bu jógee Caaroy, Yëmbal, Mbaaw, Jamagën, ñëpp topp ko. Kon ñoom ñaar tey boo bëri arène nationale tey, lamb mënu ko gën a neex, lamb mën na ko gën a seer, mais lamb mënu ko gën a neex. Te amateur tey duñu bëgg nga jox leen lambu jànq, lambu coow, lambu joo xam ne bu ñu ñëwee du ne kenn moo mën 50-50.
Te loolu amateur dañu ko soxla, te moo tax ñu indi leen ko. Père Balla Mbuub.
Kon combat bi mën nañ ci xaar combat spécial bu am solo.
Waaw, ñu ngi wax ak ay mbër yu ci war a bëri yu bëri, parce que lamb tey buñ si duggee yàggul, comprendre nga? Mais ñu ngi ci béy suñu waar. Ku weddi, boo ñëwoon le 6 mars stade Iba Mar Diop, xam ne ñun duñu cuuni ci làmb. Te tey duñu ñaan Yàlla suñu borom mu suturaal ñu rek, iir ñu ba bés bi jot, incha Allah. Man ceeg waa LPFN ak waa Petit Production, ñu ciy liggéey liggéey bu am solo.
Maa ngi lay nuyu.
Waaye Baye Bara, maa lay nuyu. Salaamaaleykum, ñuy nuyu mbokku internet yëpp. Ñëpp ñoo xamante ñuy suivre jàkkaarloo yeeg, di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada bi ñu seetaan. Di wax di LP Events ak Petit Production ñoo collaboré tëgg làmb bi, Coly Faye numéro 2, Ada Fass. Mu nar a doon làmb boo xamante mun na wax ni classico la. Daanaka ñu ko bëgg a bëri na trop. Fa dëgg Yàlla, làmb amateur la. Si sàkkuwaat ñëpp ay ñaan ñu defal ñu si tawféex. Di woo amateur yi, di woo képp koo xamante yaa ngi dund làmb rek, mu ñëw teewee bés bi, parce que làmb bi làmb bu am solo la. Làmb bi daanaka ñu koy xaar bëri nañu trop. Macha Allah, di gërëm tamit ñaari ménagères yëpp, parce que yombal nañu liggéey bi. Doon loo xamante lu jafe la. Daanaka Petit wax na ko léegi léegi nii, bu mu waree taxaw ñëw na, taxaw na si jàmm. Waaw, di ñaan Yàlla ñu tàmbale si bisimilahi rahmaani rahim, génne ko si alhamdulilahi rabbil alamin, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Mën nañ xam bés boobu kan ngeen fi fas yéene àndal?
Waaw, bés bi ñu ngi si àndal daanaka ñuy woo partenaires yëpp. Waaw, fu ñu ñëw jàpp si làmb ji, daanaka am na solo, ay sponsors yi tamit. Parce que ku gis ñaari exploit yi nga xam ne tey jii boo si ñëwee war sa produit doo ko rëccu.